Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 23 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru décembre ci atum 2001. 23 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere rek watandiku moom talaata mooy ku ca daloo wala ku ca watu wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njub ak ragal Yàlla ak fegu akuk doylu. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqaa wal ifaafa wal ghina. Xadiisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu lekkee aw ñam na wax ñaan gi: allahumma barik lana fihi wa at'imna xayran minhu. Bu naanee am soow na wax ñaan gi: allahumma barik lana wa zidna minhu. Ndax kat amul menn mbir mën a taxaw taxawaayu lekk ak naan lu dul am soow. Xaddis bi Abu Daawud moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida akala ahadukum taaman falyaqul allahumma barik lana fihi wa at'imna xayran minhu, wa ida suqiya labanan falyaqul allahumma barik lana wa zidna minhu, fa innahu laysa shay'un yujzi'u min at-ta'ami wash-sharaabi ila al-laban. Rawahu Abu Daawud.